Maa ngi ziyaare ñëpp, di baalu ñëpp ak te di leen baal ak. Bon, man nag pratiquement xam naa du ma gudd ci discours bi, parce que Modou sama mag la, moom laa bëggoon jox sax sama kàddu, mais comme si laa bëgg na ma jël la parole, xam naa ni du ma gudd ci wax ji. Di féliciter monsieur le ministre Dame Diop, di féliciter Assane, son collaborateur, di féliciter ñeneen ñi nga xam ne ñëpp aussi ñi ngi ci mouvement bi, parti bi MPS Jëf ak Njariñ, muy monsieur le ministre, muy Dame. Ñooñu kër Cheikh lan fi leen dëkk, ñoo bokk lépp. Assane xam naa ko depuis l'enfance, ñooy ànd, on a grandi ensemble, c'est mon ami. Du dugg dara tamit ci loo xamante ni si man ak moom waxtaanuñ ci, ba ci seen ànd waxtaan nañ ci, développé nañ ci lu bari. Mu nekk nit koo xamante ni si am na conviction, am na bëgg-bëgg ci, am na engagement aussi à votre niveau, parce que boo xoolee ni muy demee nga xam ni seen collaboration yéen ñaar fonk na ko ca bëgg na ko trop, te ñi ànd ak moom it bëgg nañ ko trop, ndax non seulement li ñu bokk ñun ñëpp ñoo ko bokk, mu ànd ak ay nit aussi ñoo xamante ni si dañu topp ci ginnaawam. Am na ñoo xam ne ñi ngi ci dara, am na ñoo xam ne nekkuñ ci dara. Mama wax na ko léegi. Donc dooleel nit ki mooy xool tamit ci ay ñoñam, boo ko ci mënee jàppale nga jàppale ko ci, bu ko defee mu mën a gën a yaatal li nga xamante ni si moom lay liggéey pour mën la yokk doole. Naam, yaa ngi liggéey bu baax ci, yaa ngi def lu baax ci nit ñi, kooku mënuma jël parole bi aussi ca waxuma ko. Soxlawul aussi lu ci bari ma di ko citer, parce que sama jotaay ak yow bariwul, mais it xam naa ci yow lu bari loo xam ni yaa ngi koy jëf muy agsi ci man. Loolu wax la joo xam ni dama koy wax ndax di nga ko xam, ndax kër Cheikh nga dëkk, fépp fu sa loxo di dem am na ci lu ma ci xam man, ba secteur bi ma dëkkee muy Marène def nga sa doole ba mu feeñ fa, ba ma xam ko ca boobu sama jotaay ak yow musul am. Fi ma la ko njëkk a rappelé mooy bi nga xamante ni si am na journée porte ouverte, ñu defoon délégation ñëw rencontrer la pour def la parrain bi. Donc foofu ci laa la expliqué woon tuuti. Kon am na ci point yu bari yoo xamante ni si donc du jar ñu ci dugg, mais dañ lay remercier waat, féliciter waat la pour li nga xamante ni si yaa ngi ko doon def, nga gën ko yokk, xam ni yaa ngi ci yoon wi. Loolu daal laa ne woon naa ko ci duggee, parce que bëgguma monopoliser parole bi. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, wasalaam.